Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak, comme niñ koy ànd ak yéen ci àjjuma ji, àjjuma yi, ci ay tegtal yi ñu leen di faral di leen ko baaxee. Ñaare muy tegtal yoo xam ne yi ci gën a bari day bàyyi ko ci Alquranul Karim. Tey nag dañ leen di tegtal bu gàtt gàtt boo xam ne man nga ne benn baat la, te siiw na ci wàllu ubbiku, siiw na it ci wàllu wërsëg ak ci wàllu bayre, muy baatu fii jiidiha. Fii jiidiha nag bari na luñ koy jëfandikoo lool ci wàllu ubbikaay. Moo tax tey ma dikkal leen ci, may leen ci benn tegtal boo xam ne dana yomba def, incha Allah. Bu ko defee, baat bi ci boppam, fii jiidiha, moom ngay bindulu 111 fois wala 1111. Xam na nga bindulu ko 111 nag mooy gën a yomb, ndax li nga ko war a booleel. Bu njëkkaan mag ñi dërëm lañ daa wut, maanaam lim bi nga ko bind, bu fekkee 111 nga ko bind, da ngay wut lim bu toll noonu ci ay dërëm, muy 111 dërëm. Mel na ni léegi nag dërëm yombatul, te sax boo amee it mel na ni amatul benn valeur, ndax boo paree danga koy saraxe wala nga seddale ko gone yi. Su ko defee, da ngay bind fii jiidiha 111, moom ngay def saafara. Boo ko defee saafara, fekk wut nga dërëm, dana jafe, waaye nag boo mënee am juróomi dërëm moo gën, ndax moo ko ëpp valeur it, te ñaare muy gën a neex a joxe. Boo mënee am 10 dërëm ba tey baax na, boo mënee am 100 franc ba tey baax na. Xanaa ma lay fàttali, yow mi nga xam ne nekkoo Sénégal, réew ma nga ne, seen weccet ngay wut. Bu ko defee ci lim bi nga ko bind, bu ko defee boo ko amee ba mat 111, moo xam juróom juróom lay doon, moo xam fukk fukk, waaye na mat 111. Bu ko defee nga tàbbal ko ci saafara si. Boo ko tàbbalee ci saafara si nag, danga koy sangoo ayu bis. Ayu bis mooy semaine, mooy bis ba bis bi del si nga koy sangoo, te da ngay bàyyi wecc bi ci biir nag ba càngaay li mat ba noppi. Bu càngaay li matee nag, nga soog a génn weccet wa, sarax ko gone yi wala nga sarax ko taalibe yi. Soo ko defee, bu soobee Yàlla, fan ya ca topp moom di nga gis ak ubbiku, di nga gis it ak yombal ci wàllu am-am. Lu wér wér la nag, incha Allah. Boo ko defee danga ci gis lu kawe sa njort bu soobee Yàlla. Lu mag ñi daan jëfandikoo la ci wàllu càngat. Mag ñi dañ daa wax sax ñaare jamono bu dëgëree, ñi nga xam ne farataal nañ sangu, lum dëgër dëgër ñoom danañ am dara. Te mel na jamono ji mel na ni yëf yi xaw naa dëgër tuuti, kon moo tax ñu indi leen tegtal bu am solo bi, doon leen ko baaxee ci ajuma ji. Kon ñu ngi leen di delluwaat di leen ziyaare bu baax, di leen fàttali nag ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum.